Voilà, ba tey gis ngeen ni ñu àndeek yéen tey ci jeudi bi en direct ci seen émission seetu bi. Nee naa leen chaque jour nii lay demee, saa su nekk nii lay demee, chaque 16 heures nii lañ leen koy joxee fii ci TFM, muy télé bi nga xamante ne yéen a ko choisir, muy seen télé. Ñuy profité di nuyu ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak ñun ci émission bi, muy waa Kër Arab jàppale. Kon ñoom ñoo fi exposé lii lépp loo xamante ne pour affaire greffage ak ay traitement cheveux. Yaakaar naa waa Kër Aram jàppale ñëw nañ ci ak yéen ba mu jeex tàkk. Ba tax na tey man waa Kër Aram ñoo ma raxasal sama bopp ba mu set ci seen produit yu baax yi, ak waa Kër Complexe Sofia ñoo àndoon ak ñun ci émission bi, defal ñu coiffure bu toog bu baax bi, muy Complexe Sofia, ajaratu Fatlay kenn Amadou Boubacar, xale ba maretu moo ma defar, Aram Adam moo ma maquillé, bisu moo ma defal farage. Ba tax na kon maa ngi nuyu xale ya nga xamante ne ñoo nekk ca salon Fatlay kenn bi, bàyyiwuma kenn, di leen wax ne leen émission bi nii rek lay tàmbalee tey. Tey nag fii ma génn gis ngeen ko, jëla robe bi Vieux Diouf kan la ata wàccal wala jatu. Waaw, gis nga ma wala ma génn, xool leen sama robe, parce que robe bi jouru làmb ja gisu leen ko woon bu baax. Sama robe mi ngi nii. Waaw, Fatou Kiné Ndour, Ndour a Waali Mbelgaan. Damay marche arrière nag ndax bëgguma ngeen sàcc forme robe bi, dara daanu daanooti. Léegi nag mi ngi noonu sama robe bu baax, Ndour a Waali Mbergaan, borom Quoi de Neuf boutique, tukkal na àddina. Nee naa la yow Fatou Kiné Zénith ba xale yi lu ñu sol yow yaa ko ñëw, ba tax xale yi Paris ñi ngi waaj a ñëw Sénégal pour yow. Nee nañ kenn du leen daaneel ku dul Quoi de Neuf boutique. Ñuy fàttali tamit Papis Gadiaga, yow tay baas ba nga ñawal, ba nga ma ñawal waa Paris yëpp nee nañ dañ cee bëgg. Kon temps yi Papis yaa yor sa ciseau di dagg lu la neex, di solal ku la neex. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Voilà, émission bi nag tàmbali na tey ci li ma neex ak ni ma neexee. Tey nag benn ndaanaan la ñuy dugg see, muy tey kii laa bëgg ñu woyal ma ko. Sénégal dama bëgg ngeen bàyyi David Mbaw série Julde Saw xel, parce que nee naa leen Daouda Mbow Sénégal ba Sénégal daj gisuma Baye Fall bu mel noonu. Parce que Daouda Mbow, jour bi ma jógee Paris rek ci suba si, dama def accident bu méttee méttee métti ci VDN bi, ñëpp naan poté dee na wala deeyul, mais Yàlla moo ma suturaal. Benn oto moo ñëw mbëkkanteeg sama oto, sama oto bi mar day taali. Bu ngeen ko gisee seen yaram day daw. Nanoon lañ leen ko woon léegi en direct, mais damay bañ seen xol yi di metti, te man bëgguma seen xol yi di metti. Natt boobu moo ma dal rek ba ma jógee Paris rek, accident bu metti laa def ci VDN bi, mu yem ci moom Daouda Mbow série Julde. Ba mu ci yemee nag, muy koo xamante ne nii góor gu ñàkk ki ñaan, mosuma gis ku baaxee comme Daouda Mbow. Bu ma continuer wax sax damay jooy, parce que geste bi mu def ak acte boobu mu def, maa ngi ko ciy sant di ko gërëm, parce que moo ma topp ci police ba yóbbu ma hôpital, consulté ma, jënd ordonnance yi, ne ma bugguma kenn yëg ni sax da nga def accident, parce que lii cat la te ngëneel la ci yow. Daal di jël li nga xamante ne mooy sama oto, yóbbu ko gaare ko ca parkinam, ne ma lu ci war yëpp dinaa ko ci def. Kon Daouda Mbow série Julde, ñu ngi lay sant di la gërëm, ak sa bébé boobu tudd kii tam xarit, xaw ma nan la tam xarit tudd nag ci alxuraan. Kon Daouda Mbow ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, góoru Fat Fall. Kon ñu ngi lay gërëm, di gërëm tamit Collé Faye. Nee naa la bu ma naaxul ca France, Yàlla ak Collé Faye la ak bébé ba série Pape Diouf. Kon du ma def lu dul may leen clip, dugal ñi nga xamante ne ñoom laa àndal ci émission bi ci yu baax yu neex. Kon Daouda Mbow, yal na la Yàlla fay ak Serigne Saliou mi nga yaakaar. Ba tax oto bi nag Sénégal oto bi yàqu na. Léegi nag fi mu ne fan yi taxi laay jël. Léegi nag kon oto bu yàqu bi maa ngi koy diis Serigne Saliou Mbacké, di xaar beneen oto mu ñëw fii ci seen émission seetu bi. Kon may leen ma clip Mia, ñu jàll ci yeneen yu baax yu neex, di jël lépp di ko teg ci loxo suñ borom bi. Rak la yaay booyi may magam, ba tax na man it Daouda sama papa la, ba tax na kon yaay booyi may doomam. Du ma def lu dul dem ba Sacré Cœur parking Daouda Mbow, nuyu leen di leen remercier bu baax, di nuyu xale bu góor boobu doon ma yóbbu Mbuur, na ma fàtte turam, Ibu xaw ma pap, di nuyu ñoom Idi, bàyyiwuma kenn, di nuyu ka nga xamante ne moo nekk ak ñoom, jiite leen te xatalu leen benn yoon, muy Daouda Mbow séeri Julie. Di nuyu Fat Fall Ballago, du ma bàyyi tamit Collé Faye, doomu ndeyu Fat Fall Ballago, Collé yaa jara àndal tukki. Di nuyu tamit ki nga xamante ne ni mooy bébé Bass série Pape Diouf. Nee naa la yow bébé, bu la neexoon jaay affaire parce que sa jëkkër moo xew te wala nga ne sama jëkkër vedette la, mais bébé macha Allah gis nañ yu baax ya nga defanteeg ñun ca Paris, buñ ko waxul du baax ci ñun. Di nuyu ki nga xamante ne tamit mooy, non naa woo Vienna parce que bu ma bëggee nuyu ñëpp, kii yaayu Saliou, Marie Amar, comme yow ku jaaxle yow lay woo, oto bi yàqu na dégg nga. Di nuyu Ndeye Diagne Gueye bu soo bi ma ca mbaaw, duñ bàyyi ka nga xamante ne ni mooy Fat Seck sama tailleur boobu nga xam ne mooy ñawal sama yaay. Di nuyu Petit Lay Mbay sang sayer Marème Daaru Maguette Thiam, di nuyu Jaara Gueye, Jaara Cuun, Mam Fati, bàyyiwuma kenn. Nee naa leen ña ngay seetaan li nga xam ne, mais man li ma jaaxal Ñun Medina, xale yi ña nga war a seetaan émission bi fi mu ne, dégguñ sax dédicace bi ma leen di may. Courant dafa coupé 6 jours Medina, 6 fan amuñ courant. Fi mu ne yañ congelé woon ngay nëb, xale yi seen biir a ngi daw ndax seen yoble yañ dencoon ca soow ya. Mais lii jar na wax ah Sénélec gu Medina ñu xool qu'est-ce qu'il y a, lan la di ko may waa Sénélec gu Medina ñu ñuy bàyyi xel. Dinañ wax ne leen ñun suñ ascenseur ba fan yi escalier yi la ñuy jël, suñ digg yaa ngi metti, kon ngeen indil ñu courant bi. 6 jours, lii du jàmm, 6 fan. Véña ñëwal ci Daouda Mbow ci yu baax, série Julde ak Góoru Fat Fall aca ñëwal.
Dawda du la seetaan nga fi.
Da koo bëgg.
Dawda nee na yow. Julde Dawda nee
na yow.
Su ko waxee nee na yow. Su ko waxul nee na yow. Wax na ko télé, wax na ko rajo. Nee na ku may wayal. Julde da lay wayal. Laaj ma ku may wayal. Sëriñ Dawda da lay wayal. Julde Dawda du la seetaan
nga fi ñaaw, da koo bëgg.
Dawda nee na yow.
Nee na yow.
Su ko waxee Su ko waxul Wax na ko télé, wax na ko rajo.
Nee na yow. Nee na yow.
Ay say njëkke, say goro. Julde bu la Dawda kama xeel laaj ma nooy fayoo. Bu la Dawda kama xeel laaj ma nooy fayoo. Bu ci xuloo, bu ci xeex, laaj ma nooy fayoo. Danga naan fóon, raay, nampal, léeg-léeg nga jaxabal mu dem ardo.
Kon Julde Saw, bu la Daouda tooñee, laaj ma ni ngay fayoo, foon nampal ca xabal, léeg-léeg nga dóor xaw ma lan mu dem ardo. Kon Julde, dimbale ñu, bàyyi ñu fi Daouda Mbow, bu ko yóbbu ardo, ndax am na ci société bi njëriñ. Daouda, nee naa la aw ma lu ma la fayee, mais dinaa wax ba xotteeku, parce que man nee naa la ku ma defal lu baax rek Yàlla nga ko defal, ndax damaa susut ci kenn ku dul Serigne Saliou Mbacke moomu. Am na ku dugg ci ligne bi, daanu suñu kaw. Allo?
Allo Poté.
Allo chérie.
Waaw.
Waa kooku?
Kooku man la Fat Gadio.
Waaye cim woyal ma Fat Gadio, taxawal yow, fooy wootee?
Man maa ngi woote Mauritanie.
Waaye Fat Gadio, ana waa Mauritanie?
Nii fii namm la rek.
Mais Fat Gadio, yow xam nga ne maa la raw, yow foo ma def?
Maa la raw su nurowaale, maa ngi nii.
Déedéet, maa ngi yow kon benn lañ.
Maa la ko wax.
Ay peer lañ.
Barke Rasulullah, yow xoolal man yow laay bëggee.
kiif kiif Waaye yow fii laa la def.
Fii rek, fii rek laa lay def, fii si xol bi.
Kan nga bëgg ma woyal la ko léegi en direct mu di ko dégg?
Xanaa Vieux Niang.
Kan?
Vieux Niang laa bëgg mu woyal ma.
Waaw, kan nga bëgg mu woyal la ko, kan?
Mu woyal ma sama chéri Aziz.
Aziz nan?
Aziz Dia.
Aziz Diak bi, yow lan nga ko war a fental?
Aziz Nee na takkul, nee na takkul, nee na takkul. Picc ma fa mu nekk yaa koy xasal, nee na takkul. Sëriñ Aziz, sa prise bi nga yor bu ko farale Senelec ndax dafay coupé, farale ko ci sa papa séeri moom de dul coupé abadan abadan abadan, bàyyi man coupé.
Dégg nga, Aziz nee na takkul, loo ci wax? Allo, allo. Waa kooku dafa mel ni dem na. Kon comme que Aziz takkul, Aziz takkul rek nga daw. Léegi nag duñ def lu dul wax leen waa Kër Aram Jàppale naka la ñu àndeek ñun tey ci émission bi. Nee naa leen topp Aram, waa Kër Aram Jàppale moo gën a wóor, ndaxte waa Kër Aram Jàppale dañoo exposé li nga xamante ne nii ay traitement cheveux la. Fi mu nekk gis ngeen lii ma gis nii, lii ma yore nii, gis ngeen ko. Gamme bi mi ngi jar ca boutique ba, ma ngay jar ca boutique ba 4000 francs, ñu leen koy jaayee fii nii 3000 francs. Yaakaar naa waa Kër Aram Jàppale defuñ lu dul di leen jàppale. Bouteille yi ngeen di gis ay sérum la. Sérum yi tamit ma ngay jar 4000, ñu leen koy jaayee fii sérum bu ci nekk 3000 francs. Bu ndaw a ndaw bi tamit ñu ngi leen koy jaayee 1000 francs, boutique ba ma ngi fay jar 1500. Yaakaar naa lii waxuma sax ngeen jënd ko di ko utiliser, mais ñëw jënd ci lu baree bari, duggaat ci salon yi wala kër yi jaayaat ko. Nee naa la dana tax dootoo toog di naan ataaya wala lu nit ñi wax nga participer. Nee naa la nit day am occupation. Pour ngeen am occupation nag, da ngeen di topp waa Kër Aram Jàppale, ndax nee naa leen temps yi ñoom ñoo koy toj. Gis ngeen gaamu défrisage bi ngeen di gis, gamme bi ñoom ñu ngi koy jaayee 4000 francs. Xam nga ne waay waay gamme bii lii nii ñu koy jaayee 4000 francs wala lu ko ëpp, waa Kër Aram Jàppale ñëw ni bu fekkee da ngeen ko bëgg da leen koy jaayee 3000 francs. Kon daw si leen jënd lii, duggaat ci salon yi jaayaat ko, dina tax ngeen xaw a am occupation. Kon waa Kër Aram Jàppale, loo leen di wëyal?
Lii ku ne neexul danga cee bokkul, ba nga bëgg a bokk sa xol di
Allo, allo, allo. Voilà, gis nga kooku noonu ñuy jéggalu bu wér a wér a wér. Am na ku duggoon léegi dawaat, xam naa ci réseau bi la. Ba tey ñu leen di bàyyi xel, di leen wax na leen saa su nekk yaakaar naa ne liñ leen di jox dina leen neex, te yéen ak ñuy bàyyi xel comme niñ leen bàyyee xel chaque jour, di fas yéenee daw pour wàññi seeni stress. Xam naa sax duñ mën a dindi yëpp, ndax xale yu góor yi stressé nañ jigéen ñi, jigéen ñi stressé góor ñi, jigéen ñi dañuy tooñ, góor ñi di tooñ, mais des fois góor ñee gën a tooñ, parce que gis naa xale yu góor yi nga xamante ne dañuy dem ba ca aéroport ba ànd ak seeni soxna wala seeni gel ne la fa cëpp. Man aéroport Orly bi gis naa koo xamante ne fa la wàcce gelam dem bàyyi ko fa. Non, loolu rëy na torop, loolu rëy na, ñaawlu nañ ko tamit, parce que nee naa la jigéen nu mu mënti di mel rek comprendre ko, tane ko, parce que ànd ki nga xamante ne moom nga bëgganteel mu bëgg la, bàyyi ñépp topp la, ñëw ba France, nga jël li nga xamante ne nii mooy ay bagage am tegal ko ci digg aéroport bi, lu ne mënoon na ko faa dal wala mu tardé avion. Allo? Non, non, Mia, benn xale bu góor rek bu të, xale bu góor bu të de jël xale bu jigéen bi sànni ko France, waaye dootu ko def. Ah, allo, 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 allo.
Allo, waaw Poté.
Waa Amore.
Na nga def nag ci sama yaa booy?
Waa yaay booy, yow man maa la raw nag.
Man dama laa bëgg bëgg ba bu ma taalee sax sama cin bii nga nekk ci télé bi.
Déedéet.
Dina lakk ndax yow.
Yow de gis nga man xoolal loo perte woo ma ma fay ko.
Xoolal man maa ngi fii Mauritanie, waaye dama laa bëgg ba nga xam ne dama yaakaar ne sama la jur.
Déedéet.
Bëgg la bay bëgg a dee.
Barke Serigne Touba, yaay booy maa la raw. Barke Serigne yaay maa raw.
Maa la bëgg nag ba nga xamante ne.
Waaw.
Bu ma la gisee sax sama xel day naat.
Eh yaay, eh yaay, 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 li neex na.
Laa la boo na Sëñ Fallou laa la gi bu ma la gisee sama xol bi day may kontaan bi du ma xam.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Bëgg la rek doom.
Waaye yaay, noo tudd?
Man Ñilaan Diouf laa tudd.
Naka?
Ñilaan Diouf.
Waaye Ñilaan Diouf, yow kan nga bëgg a nuyu ci waa Mauritanie yi, Ñilaan?
Maa ngi nuyu ñëpp, sama xarit yëpp, maa ngi nuyu Adja Dior Fall mi nga xam ne mooy suñu jawriñu daayira.
Bàyyiwoo kenn.
Bàyyiwuma kenn, dem ba ñaaxar ba ma dëkk nag ba.
Voilà, suñ yaay jooju du ma def lu dul vie ñaa wëyal ma ko juufa ñoxo baje wëyal ma juufa ñoxo.
Aji ñilaan gënal sa kaala gi ba Makka ngi lay xaar. Yaay gënal sa kaala gi waa Makka ngi lay xaar. Kuy way te wayoo Yonent, wayoo deena te nga way nii na Yonent Makka la juddoo, ñu fekk ko Medine ay teral ko fa, fekk fa jàkka jox ko fa neex mu nekk fa.
Voilà, aji ñi laan ñi ngi lay jaajëfale yow ak képp ku nekk Mauritanie di ñu bàyyi xel. Kon ñu ngi leen di wax ne leen bu ngeen bëggee dugg ci téléphone bi da ngeen di def 88 628 22 22, ngeen daanu ci li nga xamante ne mooy seen émission seetu bi. Ma jël leen ndànk ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy yu neex yu baax ci dëkk bi. Kon nag jàkkaarloog ñun moo gën a wóor bañ a jàkkaarloog ñun. Ba tax na fi mu nekk gis ngeen nii lay demee. Xolal ku mu neexul toppal fële. Plateau bi ñoo fi nekk, ba tax na kon Vienna moo fi nekk tey. Mais Vienna, tey dafa am lu ma bëgg ñu waxtaanee ko ñun ñaar.
Waaw.
Naa la baal sax.
Dana ko dal.
Vie doo daw.
Daw fan? Dama daw waaye pare ak ñuy seetaan daw.
Vie doo daw.
Daw ma. Daw ma.
Mais Vie dafa am sa benn copain boo xamante ne nii dafa ñëw da si sa xarit yi la, du ma tudd turam, dafa ñëw ba France.
Waaw.
Ci Zénith bi daw, yëg nga ko moom ndax ñu ngi ko doon waxtaanee léegi. Taxawal.
Day taasu.
Eh, luy day taas, yow nga xam ki daw nga naan lan?
Ah non, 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 peut-être xaw ma ko daw de.
Da koo ragal. Ay tapet lañ, artiste dañoo ragalante seen
Bu ma xamee fii laa koy wax ci télé bi ni ko waroo daw.
Eh, xamoo ko yow, si léegi laa lay expliquer nga naan ma yëg naa ko. Kooku journaliste yi ay xaritu suñ moo tax binduñ ko ba tey. Kooku dafa yegg aéroport rek sumi ay dàllam yóbbaale ay Dafa yema yema.
Dafa gàtt ah. Dafa yema.
Waaw, dafa yem.
Tey bind ci ay bagage ak yooyu.
Ah, xaw ma demee am na ko daw Zénith ba.
Ñoom waruñ daw. Waruñ daw, nañ teere ndax.
Mais doo ma laaj ba mu dawee fu mujj.
Fu mujj?
Daw wàcc ci aéroport bi, daw di jël beneen avion pour génn Paris dem Espagne. Nekk aéroport avion Sénégal la jëlaat. Avant Zénith bi moom yegsi na ba woote. Léegi nag du ma def lu dul may leen clip, di leen fàttali ne leen Kisma. Kisma benn promoteur la. Waaw, yow jaaxle woo ci sénégalais yi.
Waaw.
Xam nga Papa Ndiaye Coppet?
Waaw.
Ah, Papa Ndiaye Thiou.
Thiou, waaw, sama xarit.
Papa Ndiaye Thiou dañ doon def émission di kaf rek naan Isma, Isma maa ngi nuyu Isma Bandi, Rek nit ñi di ko interpréter, jël loolu bëgg a stressé doomu jàmbur ji. Isma, yow boo tëddee nelawal, àddina ñëpp xam nañ ni doo woyu, doo trian te xamoo ku bandi. Ba tax na Papa Ndiaye da doon kaf ak yow dongu, Papa Ndiaye Thiou da doon kaf ak yow dongu, naan maa ngi nuyu Isma trian. Ba tax na Isma, yow gor nga, moo tax affaire bi xaw la def choc, mais boo tëddee nelawal, yow kenn xamul ci yow lu jubul ak lu léej. Ba tax na kon Isma, ah, xaritu bambara Isma yi, du ngeen bàyyi Isma tey. Isma démb ba tey di ko stressé biir Paris, Isma nelawatul. Ba tax dama lay bàyyi nga wéyal ma Isma, wax ko ne ko moom du wëyu, du bandi, te du def bii, du def bii, te ceencul maayin. Wéyal Isma.
Isma, wax ma ki la yar, ma jël sa jikko, doo sàcc, doo jëw, tee nga sa làmmiñ sa tànk guddul. Ma ne Isma, wax ma ki la yar, ma jël sa jikko, doo sàcc, doo jëw, tee nga sa làmmiñ sa tànk guddul.
Mais Véña, xam nga kan moo ko ban Ngone Ndour.
Ngoné Ndour men.
Ngone waa.
Jigéenu Youssou.
Damay maye clip ñëw wax leen hôtel ba nga xam ne moom la ñu Ngoone yóbbu woon, Ibis, hôtel bu rëy, hôtel bu gën a rëy Paris la ñu yóbbu woon. Waaye man damaa cenc hôtel ba dem dëkk sama kër papa, kër Moussa Coulibaly laa dem dëkk fa. Kooku mooy Séeri Fatou Camara, yaayu Mbayang ak Nafisatu. Ba tax na da nga koy woyal, xaaral ma ñëw ma remercier leen. Kon Moussa Coulibaly, Séeri Fatou, maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, di la wax ne la fu mu nekk bu nekkul woon yow rek sama Paris naqari. Jox nga ma xaalis, jox ma sërica, defanteeg man yu baax. Léegi may ma clip ñu ñëw ci Moussa Coulibaly. Xale bi anamu ki yor pinceau yi? Waaw.
Yaay booy, maa la mere.
Moo loo ma mere?
Wa yaay booy, maa la mere.
Maa la jëkk a mere.
Moo lu tax du ma la mere?
Meretuma ngay mer.
Dee ma waxal sama yu baax.
Man de li ma gis loolu laay laaj. A ñëwal sa jëkkër ji nga àndal ca bàyyi ma. Lii de foo ko teg ak noo ko mane?
Yaa ma ko may, ma koy bége, ci yow laa ko gisee. Doom ndayam da caa dëgër, bu koy nampal da koy xool.
Waaw, jëkkër dina la gënal yaay. Jële yaa ma yab, man duma sa morom. Ee dee ma gëstu ba mu neex ma ndax maa la jur. Am bu 8 weer boot 3 at bu doom ja dikkee di la moo bi sa xol du neex.
Xoolal yaay, danga daan wayaani ba ñëw jënd 2 kilo yàpp jox sama baay. Gisal, yaa ma ko jàngal, ci yow laa ko gisee.
Moo li ci sa yoon, loolu moo la mag. Loo ci duggee ak loo ko waxe la fi sati jóob yaay yaayi jole moo noo ko gisee lii doo ci wax. Moo dégeen si meer lii noo ko gisee.
Danga daan taal añ bi di teg sa reer, yaay booy teel a pare teg ca njarum soow torsion yu rafet di sàkku ñaan. Doom ndayam da caa dëgër, bu koy nampal da koy xool.
Fayul fayul fii ku fi lem le fokk nga fayu. Bay balak ma daawur xarit ta ale maam jaka ma des faasu dugaaram seeni jaay ma ca mbiir li ñasaan ma jigéen.
Su ma la joxee xaalis yaay demal jëndi, bàyyi yëndu bi nga nekkee du ma ko bëgg. Su ma la mayee xaalis yaay demal jëndi, bàyyi yëndu bi nga nekkee du ma neex. Doom ndayam da caa dëgër, bu koy nampal da koy xool.
Taal sa oto teg sa jëkkër lool da nga def. Lekk sa ginaar yi sa fii toog di ma xool. Dama ne sa pam ak orange yi nga denc doo ma ci ñamal. Delloo sil sa xel mii de man maa la jur. Am bu 8 weer boot 3 at boole nax ak neexal. Bu la jëkkër gën a lee yaay da yaa ko xam.
Yaa ma ko may, man ma koy bégee.
Waaw, ñëwal.
Yaa ma ko jàngal, ma lay xool loo ma mere.
Ey, bu doon sama goro man du ma ko mere, waaye mis wi yi ngay lekk da bàyyi ma laa la mere. Jële maa la jur, yëgoo na may sa ndey moo loo ma yabe. Man du ma sa moroom, kenn du faye sa yaay. Mana cuuraay li ngay xeeñ ma yoo ma ci boo ko jële.
Yaay, noonu nga daan defal sama papa. Doom ndayam da caa dëgër, bu koy nampal da koy xool.
Gis nga ba tey ñu ànd ak yéen, dégg ngeen li Ndiolé wax, nee naa leen jëkkër wala yaay. Léegi ñu bàyyi nit ñi dugg, ñu laaj leen jëkkër ak yaay bu leen gënal. Man moom def naa sama devoir ak sama yaay ba pare, jëkkër a ma gënal. Sama yaay dégg naa ko dem mu may menacé naan ma du ma sa morom, mais yaay, eh yaay ku bees ki moo ma la gënal, sama kii bi, sama copain bu bees bi. Ba tax may profité moom moomu ma di ko nuyu, sama talboo bu bees bi di ko nuyu, nuyu ay mbokkam.
Su ma ko taggee sax nit ñi dañ may kojati. Nii la ñuy def. Yàqal nañ ma kee nga xam ne moom laa miinantaloon. France la ñu cat duggee. Ba tax na fi mu nekk nee naa leen Moussa Coulibaly Bambara. Waaw, Chéri Fatou Bambara, Bayu Safi Bambara, aca demal.
Moussa Safi du la seetaan nga fi ñaaw. Ey, laaj ma ku may wayal, Moussa Bambara lay wayal. Laaj ma ku may wayal, Moussa Bambara lay wayal. Eme neexul emen te moo neex. Moussa eme neexul emen te moo neex. Ki la bëgg ba bëgg la wax ko ko lay xaar. Soo ko ko waxul du ko xam, wax ko ko lay xaar. Laaj ma ku may wayal, Moussa de lay wayal. Moussa Bambara kaay.
Allo, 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 allo.
Allo.
Allo chérie.
Waaw.
Waaw, na nga def?
Waaw, man a Rama Diagne.
Yow la kan?
Man a Rama Diagne, Poté laa soxla woon.
Waaw Rama Diagne, yaa ngi jàkkaarloog man en direct.
Waaw, maa ngi woote fii Nouakchott.
Waaw, tey waa Nouakchott yi daal ñoo yor seen ciseau rek di ko cum. Waaye Rama, naka Nouakchott?
Ñoo ngi fi rek.
Mi ngi neex.
Mi ngi neex kay.
Kañ ngay ñëw Sénégal?
Temps yi rek.
Loo may indaaleel, ñaata mël fa?
Dama bëggoon nga wax Poté. Allo, dama bëggoon nga wax Poté.
Waa.
Oto bi yàqu.
Waa.
Ak Wade nee na.
Waa.
Bu ko ma doon yónnee Nouakchott dina ko ci bom leen ba mu dellu fees.
Déedéet.
Waaw.
Waaye yow bul tax ma ñëw Nouakchott.
Nee na wala mu jël vol rek ñëw defar ci ko Sénégal.
Na ko na dagg bi ñëw, ndax man mënumaa ñàkk bañ a am oto. Lii Serigne Saliou loo ko diis mu faj ko ci ay minutes. Ñëwal ah.
Mi ngi nii, Ousmane Wade la tudd.
Nu mu tudd? Nu mu tudd? Waaw, woyal ma waa Nouakchott, woyal ma Ousmane Wade.
Waaye xajal ma ma jàll may ma ma ñàkk.
Tarañ taj.
Nouakchott laa jëm seeti saar dangay gora.
Tarañ taj.
Bari naa fay soppe, bari naa fay soppe. Mani lig sar tabarak Zeyna. Mani lig sar tabarak Zeyna. Première ba sixième, première. Mani lig sar tabarak Zeyna.
Waaw, kontaan naa ci tonton Ousmane Wade. Ba tax na nee naa leen gis ngeen oto boobu yàq nga ne la xëy na am na loo xam ne da koo fang. Allo, allo.
Allo, waa Amina.
Waa kooku?
Namm naa la.
Waa chéri, maa la raw.
Man dama laa bëgg torop.
E xoolal, e xoolal, man fii laa la def fii. Allo.
Man fii laa def, allo.
Si xol bi?
Ah.
Si xol bi wala si estomac bi?
Ci xol bi laa def.
Waaw, kon yaa ngi dégg sa gijara gijara. Tur bi naka la?
Waaw.
Noo tudd chéri?
Ah.
Noo tudd?
Man.
Waaw.
Khadija. Khadija.
Khadija, Khadija naka?
Khadija.
Khadi naka? Khadija.
Diallo.
Khadija, foo ñuy wooyee chéri?
Kaolack.
Kaolack. Waa Khadija, naka Kaolack, mbaa tàngul?
Non, tàng na torop sax.
Ah.
Waaw.
Mais Khadija, man damay waaj a déménager ñëw Kaolack.
Non, bu ñëw fi dafa tàng te bëgguma tàngaay bi lakk la.
Man de xam nga ne foofoo ma ñulug, ndax sama doom jee Petit Mbay sang sayer Saalum Saalum la yow. Man Saalum Saalum laa. Dañoo wut si rek bu ñuy jekku di ñëwaat.
Kon luy moo tax ma bëgg la.
Saalum Saalum pur.
Waaw, kon loolu la.
Mais Kan nga bëgg ma wëyal la ko, Khadija?
da ngay ñëw Kaolack. Sama talboo.
Sa talboo nu mu tudd, Khadija?
Mamadou.
Yéen ñaar ñaata at ngeen am? Bu ngeen boolee seen at yi ñaata lay doon?
Ñaata lay doon?
Non, bul ma wax yow sa at, bul ma wax atam, mais booleel seen ñaari at yi wax ma ñaata la carrément. Bu dee 12, bu dee 12 12 la 24, noonu nga koy calculer yéen ñaar seen ñaari ah.
20.
Yow 10 nga am, moom ma am 10.
Waaw.
Waa Khadija, yow 10 ans looy nobante? Sa talboo nu mu tudd ñu woy ko? Sa talboo bi nu mu tudd?
Mamadou.
Mamadou, chéri Mamadou. Khadija.
Yoroo di pal Xadisa naan ni tele rotal ci meew mi may ma ci hamburger bi. Yoroo di pal Xadisa naan ni tele rotal ci meew mi may ma ci hamburger bi. Xadi mani koo bëgg Mamadou, foo ko def? Koo bëgg, foo ko def?
Laaj ma man ku ma bëgg.
Amina, koo bëgg?
Bonbon.
Foo ko def?
Fii.
Koo bëgg?
Bonbon.
Foo ko def?
Fii. Allo, Khadija dem na ba tax na Khadija Mamadou la bëgg, man ma bëgg sama bonbon. Kooku noonu mooy moom laa tuddee bonbon. Ba tax nee naa la xale yi nag ñëpp a bëgg bonbon. Kooku tegal leen ma ko rek ci trottoir bi, bu leen ko mbëkk, bu leen ko ah waay yàq ngeen bee, bàyyi leen bii mu fonctionné. Léegi fi mu nekk gis ngeen waa kër Aram jàppale ñoo doon woote léegi di wax seen yu baax. Nee naa leen waa kër Aram jàppale yemuñ ci yii gaam pour bopp dongu. Bu fekkee da nga am teint bëgg ko maintenir, teint bi bañ a yàqu, da ngay dem kër Aram jàppale. Nee naa leen yu bëri ñu nit ñi di leen ko wax ay nax la. Yàqu woon naa fi waa kër Aram, gis ngeen niñ ma def. C'est tonton Bouba, tonton Bouba, naka waa Cincinnati?
Si tu connais pas Bouba, il faut demander. Il est beau, il est gentil, il donne de l'argent.
Il donne de l'argent.
Laaj ma ku may wayal, Bouba nu ne lay wayal.
Eh, koy wayal.
Bouba jar naa Dakar, jar Thiès, jar Casablanca ak Croisement dem ñaajo am na lu fay jaay tey ma wax la ko am ko te gore bu koy weedee am lu ñu la fayee.
Cum waa gis ngeen sama papa jooju dugg si léegi nga xamante ne nii Zénith moom laa waroon àndal, mais daf ko fekk Amérique ca dëkkam ba, ba tax na dañ ko naan waa ana waa Cincinnati. Ba tax kooku mooy bàyyi Philippe ak Zeyna sama rak yooyu. Kon ñu ngi koy jaajëfal. Nee naa la lii yëpp yow a, nee naa la ëmb fóot bi nu mu toll bu naree sonal ko koy fóot yow a buuba. Ba tax Nduura Waali Mbergaan, yow sa jàmm day dëkk. Mais oto bi yàqu na nag papa, gis nga ko après ñu wax bu bees, dégg nga, nee na bu bees. Kon nag fi mu nekk nee naa leen waayu Serigne Saliou la, kooku li muy jël taxi du bari. Cum nee na ma bu bees, maa ngi koy xaar sama papa jooju. Cim sama xol bi seddati naa man ñii xaw ma fu ma jëm ak ñoom ci ah oto bee ma stressé fi mu ne ah cat la yëpp cat la. Léegi nag may woy ki nga xamante ne mooy Collé Faye, xam nga ko?
Collé Faye.
Collé Faye, Collé Faye kenn du ne Kenn di nga ko xam léegi.
Dégg naa ko.
Régleel sa bopp nga koy woo noonu ci pet. Kooku moom bu dee day dóore rek kum jekku rey la.
Dégg naa man lay wër nag.
Yow lay wër.
Maa la ko barki sëñ
Jeex na. Ba tax na Collé Faye yaayu baara, nee naa la Collé yow Collé ñëpp nga. Collé Faye moo ñëw ca Paris ne ma poté sa argent de poche bi la TFM jox denc ko, yëkkati euro yu bari jox ma. Euro yi taxul may wax, mais yow man sa mbaax moo ma ñor moo tax may wax. Kon Collé dama ci Collé cum.
Kole Fay teral sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yaram. Kole sagal sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yaram. Amina tey ma waxati waxaa Kole Fay. Kole sa mbaax gi war na àdduna ba mel ni élection commune région départementale ñëpp a koy wane. Kay seetaan télé xool li nga def ak li ñu la defal kay seetaan télé.
Voilà, loolu mënul woon ñàkk ci Collé Faye, maa ko ko diggoon depuis ca Paris, doomu ndeyu Fat Fall Ballago. Allo, ku nekk ci ligne bi?
Waaw, asalaamaaleykum Poté.
Ayow tonton, maaleykum salaam. Damaa stressé tonton, na nga def?
Waaw, maa ngi sant yàlla. Man la si góor ñi Njenne Samb, rakk Papa Samb bu nekk Paris.
Tonton, nga ne yow la kan?
Man la Njenne Samb.
Njenne Samb.
Waaw.
Rakku kan?
Sóoru ba sabar, rakku Caayan, rakku Papa Samb.
Rakku Caayin ak Papa Samba.
Waaw, ndax keroog maa ngi lay jox, dañoo am tànn le 6 avril, te keroog maa ngi lay jox invitation.
Waa tànn bi kañ la?
Le 6 avril bii di ñëw.
Ay waay, le 6 avril maa waroon ñëw Paris tourné ko, mais Amérique la may fekk. Maa ngi di tàggatooti, maa ngi nii yeti xoolal, maa ngi di tàggatooti.
Waay déet waay.
Yaa may demal Amérique.
Maa lay demal Amérique.
Eh, Rakku Pape Samba ba nga ma envoyé le billet ñaar.
maa lay demal foofu ci tànn biir ba.
Ak Mbaykan nag Mariam mooy tax tànn bi.
Waaw ak
Waaye am fii ñaar ñëw waaye bu mu daw nag.
Yaa ngi koy publicité sax, mais dama la koy may ba nga vie ñaa.
Waaw, bëgg naa ko waaye bu mu daw de, bu ñëwee bu daal bu mu daw.
Waaw, amul benn problème. Léegi nañ ko lijjanti léegi mu ñëw ci tànn béer bi. Léegi yow kan ak kan nga bëgg a nuyu léegi?
Waa di profité di ko may sama aawo ay des rek.
Ana sa ñaareel?
Sama ñaareel bi fii mu tudd Fatou.
Ana sa ñetteel?
Sama ñetteel yaa ngoo ko.
Man mii.
Waaw, yow moom.
Ñun ñett koo ci gën a bëgg?
Yow laa gën a bëgg.
Foo ma def?
Xanaa ci xol bi.
Mayel ñaar ñi baat en direct ma xool. Fase leen.
Kon daa dem la jëndal kàppara.
Non non, nee leen fase naa leen rek, yow man ma ñëw sëy sëy bi.
Ma ni waa fas naa leen moo leen fas. Yooyu ñëw sëy sëy bi.
Ah, fase woo leen.
Déedéet.
Ah, kon man du ma sëy si, man du ma wujje. Bàyyi ma ak bonbon ku bees ki.
Ah, wuy ma, lu yàgg lu ne dëgg la.
Waaw.
Loolu mbuur la ca kankurang yi.
Waaw, loolu dëgg la. Waa kër Amadou Gueye yooyu.
Waa cim waa.
Cim waa kër ñoom Matar Gueye ak Isma Gueye, waa kër Kuwaate Kuwaate yooyu.
Waa mel ma leen ko ñoom ñëpp, mel ma ko sama yaay Séeréer Mbengue ak sama yaay Kumba.
Waaw, jël na ko.
Waa jeex na.
Koo bëgg ma woyal la, aawo bi wala ñaareel bi wala ñoom ñaar?
Bu bayal ma ñoom ñaar ñi, Ayda Seck ak Fatou Sagna.
Fatou Tandia, eh Fatou Tandia da lay rey de, Tandia la sant.
Sagna, Sagna Kunda.
Yii Sagna yóbbul Fatou Sagna.
Kooku kan la?
Ak Ayda Seck.
Yow mi doon wax noo tuddoon?
Yow mi tànn biir.
Man Yende Samb.
Yende.
Yende Samb.
Yende Samb ngaari.
Waaw.
Yóbbul Yende.
Yende.
Tey ma way la bilaay, tey ma waxati awa bi ci kër gi jaaxal na ma. Roko ci jot saka dina kanam nga rafet. Awo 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 yee ko yor kuy awo dugal yëngu waaye ñaareel yee bari fee, ñaareel yee bari fee, ñaareel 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 yee ko yor.
Voilà, comme que ñaareel yee ko yor wala aawa yee ko yor ak ñetteel yee ko yor, nee naa la ko ko yor day téye jëkkëram, du namm daraay biti. Léegi du ma def lu dul may leen clip ñu dellu si waat ci plateau bi. Et Moussa Coulibaly depuis France, sa gijara kii papay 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 Mbayang ak Sophie, sa gijara gijara séeri Fatou. Léegi clip ñu ñëw xool leneen lu baax. Allo.
Oui.
Oui chérie.
Waaw, dama bëggoon participer.
Waaw.
Kooka la Amina.
Waaw, man la Amina, man la Amina Boulette. Allo chérie.
Amina.
Oui chérie.
Ça va?
Ça va bien. Tur bi naka la ak fooy wootee amoore? Allo, maa ngi lay dégg, wàññi sa télé tuuti rek ñu jàkkaarloo.
Maa ngi wootee ba Italie.
Fan Chandise?
Italie, Italie.
Ah, yaa ngi wootee Italie.
Waaw.
Italie ci fan?
Italie ak Gallarate.
Ah, lan Garatin?
Gallarate. Amina.
Oui chérie, tur bi naka la?
Tur bi dama koy leb, man la yaay Tutu.
Ah, sama yaay dafa dugg man. Waaw, di nuyu Di nuyu waa Sarsari yëpp, kooku yaayu Tutu la, Tutu naar.
Man la yaay Tutu. Waaw.
Waa cim, kooku dugg nag man sama yaayu bopp la. Kon ñu ngi nuyu waa Sarsari yëpp. Koo bëggoon nuyu yaay booy?
Amina, maa ngi kontaan ci émission bi.
Billaay ñoo gën a bég ci yéen.
Yal na la Yàlla lafal cat.
Amiin chérie.
Maa ngi ñaan délicace nag sama bébé Tutu.
Waa ak kan? Ak sa sët yi?
Ak Kumba Ñing.
Waaw.
Ak ñoom Addo.
Bàyyi woo kenn.
Bàyyiwuma kenn chéri.
Ak Cheikh Mbaye Thiam.
Waaw, ak ñoom Mbaye Diop.
Cim ak séeri Ibou Thiam, madame Thiam Volti Diop.
Ak chéri Mbaye Diop ak Papis Darame.
Dégg nga lii.
Ciao Amina, may ma
Kontaan nañ ci yow. Kooku mooy yaayu Tutu Naar. Kon il faut que nga wéyal ma Tutu Naar, mënul ñàkk.
Jeeg bu
Waaw.
Sax fa ni ceebo kenn du ko gërëm. Ale bu leen gërëm ci xamutaan bi ki taxani toog ki taxani waral ñu xamutaan bi ba ci ne wajax. Bu leen gërëm ci xamutaan bi ki taxani toog ki taxani waral ñu xamutaan bi ba ci ne wajax. Takk sa jabar sosal koy far. Ey, takk sa jabar sosal koy far. War nga jabar wu ni nga sutur.
Ngeen man de sama nopp bi xaw ma lu si nekk ëpp na. Allo, waa kooku suñu yaay jooju, man de amoo dunk ganaar yow mii caméra lii ëpp na. Eh, amoo ko too tiis wala dunk ganaar yii lay def. Léegi ma def fi sama affaire yooyu xuuxaax ëpp na de. Kirdan kirdan ci nopp yow Pape Lam Bono.
Baye Mouhamed.
Baye Mouhamed ah.
Pape rek leen.
Ah cum madame Thiam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Chéri, sa gijara nu mu tudd? Ngañ Caam cum ngañ caam a ko sagal de ci yu baax yi la ko jox muy dawal. Tonton ngañ, sama oto bi dafa def accident. Oto bi da ñëpp dinañ ko yëg. Léegi dinañ leen daajal benn pot TFM. Pot bi nag léegi lu ngeen am dugal ci ba njëgu oto di ci dugg, sinon dootoo leen ree. Gisoo leen tey di ma stressé. Yow doole ma al coton tige wala dunk ganaar, maa ngi dee de. Allo, allo, allo.
Allo, oui.
Allo, oui.
Ça va, Amina?
Ça va, Amoré?
Ça va, nu mu demee?
Ça va, cool, nii rek la demee nii di leen bëggal. Yow la kan?
Man la Mami Sey.
Yow la Mami Sey?
Waa.
Waaye Mami Sey, waay Mami Sey, foo ñuy wooyee Sey?
Man Mauritanie laa leen di woowee.
Cim jaaxle woo ci waa Mauritanie.
Man damaa jëm, man dañ may woo sax waa Mauritanie.
Laa leen di woowee.
Ñu baax.
Man de Mauritanie, maa nga Mauritanie te léegi léegi maa ngi ñëw Mauritanie.
Man de naa fa ñëw ndax dañ ma fay woo rek.
Kan ak kan dañ lay woo? Yow promotion ngay wut Mauritanie wala dëgg la?
Barki yonent bi dañ may woo chaque jour.
Mooy moytul naar yi ah.
Sa yére bi moo may daaneel.
Ay waay, kan moo la ko mën a jëlal fii léegi jël si ko TFM?
Waaw.
Am nga nit koo xam Sénégal?
Waaw.
Na indaale sër ak t-shirt, ma jox ko léegi robe bi, mais bu mu indi sër bu fëq de. Yow.
Waaw, loolu du dara.
Eh, yónneel waaye ma jox la robe bi, kafu ma de. Indil sër ak t-shirt ak carax, ma jox la robe bi.
Loolu du dara, loolu du ñu boole.
Robe bi laa lay jox, tegal la si dàll yi. Xoola xoola, xaara bala maa daanu. Dina la neex.
Dina ma neex kay.
Xeeñul dara, yu bees la.
Dina ma joie.
Dina la gijara.
Waaw.
Waaye yii laa def ci suuf robe bi, boo ñëwee ma jox la ko. Xeeñul dara nag, mi ngi nii tàngal meew lay xeeñ. Camembert mu yéen, yow dinaa solu camembert magum jëm. Léegi kan nga bëgg a nuyu ci émission seetu bi, Amore?
Na ma ko jox sama bàjjen mu ngi ci golf.
Sa bàjjen ca golf.
Maa ngi nuyu waa Ndakaaru yëpp.
Waa lan ñaxaaw?
Sa golf kër colonel Balla Seye.
Ñaxaaw nuyoo la ca siin de. Waa ak kan?
Yaayam général Waly Faye.
Waa tey nuyoo maa ngi Nicki Minaj.
Yow loo def noonu?
Ah, allo Amore, woyal ma ko. Yow nu mu tudd waa Mauritanie?
Allo.
Waa allo way.
Allo chérie.
Mami Sey, Mami Sey.
Mami Sey, taxawal bul coupé, ñu woy la. Mami Sey, ku may nurool tey, Lady Gaga wala Nicki Minaj? Mami Sey.
Oui.
Mami Sey, doo wax ak man nga naan wéy noonu di mel ne ku nekk Angleterre. Mami, déglul, woyal ma Mami Sey.
Mami yoro ngami muus ba ngami kaña sagana o gere fa ndaw seytaane looy aku al seytaane looy wakkatu seytaane yaa ñu la jël pote laaj ma ku may wayal.
Weñaa koy woyal.
Laaj ma may wayal.
Koy woyal.
Laaj ma ku may wayal. Sëñ Axma Mbakke da lay wayal. Modou Diarra da lay wayal. Sëñ Mor Alay sa baay doomu garmi nga. Laaj ma ku may wayal. Sëriñ Papa Zan lay wayal. Olin Fay da lay wayal. Ey xajal mama jàll may mama ñàkk mami Traoré lay seet sëriñ Pek ma ngay sagal.
Waa doy na ba.